Maysa.
Waa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay.
Delloo ziar rabbi.
Maanaam kàddu yi am na solo lool. Yéen a ngi wax tamit ay kàddu yu am solo. Mais yéen li ngeen gëm ba nekk si, bàyyi leen ñeneen ñi ak li nu gëm ba nekk si. Est-ce que yéen a ngi dégg baax li ma leen wax?
Waaw, bu doon loolu la, Yàlla du yónni ay yonent.
Yàlla daa yónnee ay yonente.
Waaw, pour lan mu yónni ay yonent?
Waa tamit am ay nit ñu baax ñu liggéeyal yonente bi ba yonente bi fal leen ay tappal leen ay garaat.
Kan moo liggéeyal yonente bi? Bàyyi laay.
Ku si mel ni Xaadim Rasulillahi.
Non, man waxuma Xaadimu Rasul de, Bàyyi Laay dafa.
Waaw, man foofu laa njëkkee nag.
Non, man waxuma yow, ci thème bi ci Bàyyi Laay la. Bàyyi Laay daa liggéeyal yonente bi.
Mais tam bi tamit bu nekkee si Baay Laay, Baay Laay tamit liggéeyal na yonente bi. Bu liggéeyal yonente bi tamit liggéeyal na Yàlla.
Bàyyi Laay Bàyyi Laay dafa liggéeyal yonente bi.
Liggéeyal na yonente bi, waaw.
Lan la liggéeyal yonente bi?
Li mu liggéeyal yonente bi ñëpp gis nan ka.
Mooy lan?
Baay Laay wootewul weneen yoon de. Yoon wi li mu woote Yàlla ci téereb Yàlla bi la jëm.
Wootewul yonente.
Bu woote yonente nag, woote na yonente kay. Baay Laay yonente la.
Woote yonente, loolu liggéeyal yonente bi la.
Liggéeyal yonente bi la, waaw.
Woote yonente mooy lu fi yonente bi jàngale woon, mooy woote yonente ginnaawam, loolu la jàngale.
Peu importe, woote na yonent, yéen gëmoo leen loolu.
Danga ne Danga ne lu yonente bi jàngale rek lay jàngale.
Yéen a ngi ci ngeen gëm. Waaw.
Ndax kay woote woo yonente kooku daa jàngale lu yonente bi jàngale?
Kay woote yonente.
Ndax kooku dafa jàngale lu yonente bi jàngale?
Waaw, mu ngi jàngale lu yonente bi jàngale kay.
Kuy woote woo yonente.
Waaw.
Ana njàngale yonente bi foofu kuy woote?
Ana njàngale yonente bi, boo demee yow fekk fa lu baax lan fay def, di sikkar, di tudd turu Yàlla bi.
Laa soxla. Alxuraan Laa soxla sunna.
Loolu lañ fay def.
Ana njàngale yonente bi?
Alxuraan ak sunna tamit ñu ngi ko fay jàng.
Ana njàngale yonente bi ci du woote woo yonente ginnaawam? Ana njàngale yonente bi foofu?
Ana njàngale yonente, boo demee Yoff boo ko laajtee ni wan la ka.
Sëñ bi, yéen nit ñi leen gën a jàng tasawuf, nit ñi leen gën a jàng fiqh, nit ñi leen gën a jàng tawxiid, nit ñi leen gën a jàng looy yaakaar.
Waxuma loolu.
Maam yéen a ngi seen tubéy gàtt yi.
Dugguma foofu de.
Dafa laa yéen a ngi seen tubéy gàtt di soo seen i mbaxana.
Waaw.
Xamoo leen si li ngeen wax dara, bàyyi leen ñi ku nekk.
Ok, sa waay, affaire bi dafa simple. Yaa ngi commencé xaste. Dama ne la, da nga ne Bàyyi Laay dafa ñëw jàngale yonente.
Boo leen dugalee nit ñi da nga leen di bàyyi argument.
Lakum diinukum waliya diin.
Nit ñi dañuy wax ngeen bëgg leen.
Indil ma ndax woote woo yonente daa bokk ci jàngale yonente bi wala déet?
Yéen ay ñëw di ngeen nit ñi di dugg te yéen a yées.
Yéen a gën a bon.
Teegaa tontu sama question. Bàyyi Laay daa liggéeyal yonente bi, loolu nga wax. Ndax woote woo yonente ginnaaw yonente bi liggéeyal yonente bi?
Yéen yéen a gën a bon si li Yàlla bind.
Doon leen ay nit Ngeen yéen.
Yaa ngi xasane sa waay. Woote woo yonente ndax dafa bokk ci lu yonente bi jàngale? Lii laa la laaj.
Baaxal yéen xamoo leen loolu. Sunu borom moo yor yërmandeem.
Wallaahi yéen a gën a bon si àdduna yéen.
Kenn xamul si li nga nekk, kenn xamul ban moo baax.
Ñun li ñu gëm.
Sa waay, dama la laaj, da nga ne Bàyyi Laay daa liggéeyal yonente bi, man la lan la liggéeyal?
Moo la toppaat fii. Moustapha mi gën a fànn moo la toppaat fii, ñoo leen ëpp.
Munoo ma indi lan la liggéeyal yonente bi, nga ne ma.
Ñun bu yonente bi woote woon fee, Sëñ Tuubaa woote.
Nga ne ma lu yonente bi doon jàngale la jàngale. Man ndax woote woo yonente daa bokk ci lu yonente bi doon
Bu yonente bi woote woon fee, Sëñ Tuubaa woote fee.
Ndax di woote woo yonente ginnaaw yonente bi daa bokk?
Ñun li nekk dañ kaa gëm, ni ngeen gëmee li ngeen nekk, nga leen gëmee leen.
Sa waay, yow maa la.
Ndax di woote woo yonente bi ginnaaw yonente bi dafa bokk ci yonente bi jàngale? Xoola kii moom, xoola ku ñàkk fayda kii rek lu muy tekk, xool ko ak ñoo ñàkk fayda, xool leen rek. Di lay défendre Baye Laay de, teg ay prono lay défendre Baye Laay ci Yàlla. Ndax woote woo yonente ginnaaw yonente bi loolu mooy liggéeyal yonente bi?
Yéen
Mais sax maa ngi lay jaajëfal amoo.
Moo leen a wax a wax ba duñ topp sëriñu ñun.
Yéen di ngeen.
Ndeysaan, yal na Yàlla jubal leen te jubal ñu. Ñoom tey instant bii nii tey dañuy dem ba dañuy attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga lu mu wax? Dégg nga lu mu wax? Li mu taxaa wax moom la ñëw répété ko carrément. Nee na tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey bu woote woon fee, Sëñ Tuubaa woote fee, ñun dañu fay bàyyi yonent bi dem Sëñ Tuubaa. Maanaam yéen Loolu la doon wax, waaw.
Loolu la wax, ah, loolu la wax ni. Ah.
Pourtant loolu la wax de, man maa doon tëj micro bi sax, waaye loolu la wax, man maa doon tëj micro bi.
Ay waxu daqaral la rek.
Maanaam comme ça tey ñoom loolu dañuy wax loolu pour naqaral ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónnee, mu gën a ñu suñuy baay, gën a ñu suñu yaay, gën a ñu suñu bopp. Yàlla nañu ne boo leen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen di jub. Yàlla nañu qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibukum Allahu wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim.
Yéen loolu xamoo leen ko. Seen sëriñ si ni tey ngeen di bàkkoo yawmal qiyaam, wallahi alazim duñ leen tal, seen bopp la ñuy tal. Sëñ Tuubaa xamoo leen fu mu nekk, xamoo leen ba xam mi ngi safara wala mi ngi àjjana. Lim bàyyi si ginnaaw kenn xamul nu mu toll si lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn werantewul ne VIP àjjana moo koy laal.
Wallahi.
Non, yéen yéen a bon waaye. Subhanallah alazim. Yéen bu doo leen attaqué, yéen lu tax doo leen ñu attaqué ñun? Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen di jéem a attaqué quoi. Non, man lu gën a bon Sofiyanke gisuma ko quoi, parce que ñoom man lu ma gën a naqari, man attaqué ma man Yunus, saaga ma man Yunus, wax ma lu bon man Yunus, saagaal sama ndey ak sama baay, I don't care. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey soo waxee si moom, jëmale si moom rek, wa rabbul kaaba, su ma jàkkaaroon ak yow da nga ma fees baa ma fees la. Mais yéen ñii mala yi sax ñoo leen gën. Subhanallahi alazim.
Ñàkk dalil rek, mais lu ci gën a doy waar, lu ci gën a doy waar sax mooy tey nga koy laaj épreuve, maanaam lu muy wax munu ko layal fenn fenn ci lu dëgër, du ci alquran, du ci sunna. Mu jigi nag yonente bi nee na da lay naqaral, dem jëli yonente bi ne la waa diw sax moo gën yonente bi. Nga foog di loolu ñun nga koy def? Non, defoo ñu ko, sa bopp nga koy def. Boo taxawee tuutul Yàlla ak yonente bi, tuutul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jël sa sëriñ teg ko ci kaw yonente bi, kan nga koy def? Man nga koy def? Defoo ma ko de, sa bopp nga koy def, sa bopp nga koy def, defoo ma ko man. Soo jëlee sa sëriñ ne yow faale woo yonente bi, sa sëriñ moo la gënal yonente bi, nga foog ni loolu man nga ko def wala Yunus nga ko def wala góor nga ko def, yaa ngi trompé wu. Sa bopp nga ko def. Voilà, boo demee Yàlla, boo demee yow lay xisaab, man du ma xisaab. Man li ma yitteelu moo nga indi dalil ci li ngay wax. Soo mënul indi dalil, ma wàccee la. Voilà, c'est simple. Comme lii day gën a wone rek seeni matadi ak seen ñàkk dalil. Boo leen amul dalil, imma da ngeen di saaga wala ngeen xaste wala ngeen teg ay porno kese nag, amoo leen leneen, amoo leen leneen. Dafa ruslu. Xool na rek ñooy teg porno yëpp tarixa lañ bokk, boo dul laayat, murit wala tijaan kese. Loolu lii waroo leen ko rus lii, yéen waa tarixa waroo leen rus lii. Yéen a yéenay teg porno, doo leen jot ak benn ahlu sunna ci live ba mu mer dugal porno, parce que xam na ni porno dafa xaraam. Ak lu mu mer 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 mer, du mës a utiliser lu xaraam di ko fajee soxlaam, di ko fajee aajoom, di ko fajee meram, déedéet. Mais yéen pare ngeen pour jël lu xaraam fajee ko seeni mer. Moo lay won ni yéen li ngeen nekk dëgërul. Moo lay won ni yéen yaruñu leen ci yaru lislaam. Moo lay won ni yéen yaruñu leen ci yaru diine. Yéen rek yéenay teg porno. Ku teg porno rek, ku teg film X ci live yi, tijaan la wala murit wala laayeen kese nag. Amul kenn ci ñun ku leen di mere seen. Pourtant yéen seeni live da ngeen di yéeg di saaga, saaga Ibnu Taymiya, saaga ku nekk, saaga ñu. Léeg-léeg ngeen taf suñuy waajur, saaga ñu, taf suñuy rakk, taf suñuy mag, saaga leen. Mais duñ ko def. Pourtant dañuy yéeg ngeen teg ñu grand écran. Amadou bu ngi nii, Amadou da ngeen koy teg grand écran, ngeen koy teg Amadou, Amadou kat seen compte yu bëri mënoon na ko tëj, waaye dafa am lu ko tënk. Bu ko neexoon seen compte yu bëri da koy tëj, da koy jël teg ko di après ñu tëj seen compte. Mënoon na ko def, mais du ko def parce que dafa am lu ko tënk. Mooy dafa xam ni Yàlla moo ko tere seetaan lu bon, Yàlla moo ko tere jël lu bon di ko tasaare, du ko def ak loo ko mënta wax. Waaye yéen loolu moo feregewu leen ñeente, yéen loolu faale wala ko, yéen pare ngeen pour jël ay produit nga dem ba teg ko pour défendre sëriñ bi. Ma ne woon nekkoo leen ci lenn, da ngeen di font rek. Dalil daal lañu soxla. Ku am dalil, ah, ahlan wa sahlan. Ku amul dalil nag, ah, da ngay saaga rek wala nga teg porno foofu, loolu rek ngay mën a def, mënoo def leneen. Acca bisimilah, ñu ngi leen di Fatima Jool, bisimilah Fatima. Fatima wala seen réseau yi mooy daw.
Fatima pourtant réseau normal na ñee la seen réseau normal.
Ok. Ñeneen ñi ñooy daw quoi. Bisimilah, best of ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Leen jox seen
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi delloo ziar.
Maa leen di ziar bu baax. Ah, ni ngeen def moom am na solo moom. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen gërëm, parce que lii moom dafa jaral leeral ay fen yoo xamante ne moom def na plus de 140 ans déjà def na ko. Dafay nakare c'est que dafay nakaree dindi nag, wallaahi dafay nakaree dindi, loolu mooy problème. Mais li ngeen di def nii, macha Allah, am na solo.
Kuy écho?
Mais tamit dafa am benn genre laaj par rapport ak thème bi bu ma bëgg a laaj, parce que man fii laay jàngee, damay jàngee mooy école bi nga xam ne mooy lycée Limamou Laye, foofu laay jàngee, école lycée Limamou Laye. Comme par exemple, mais blouse bi des fois dama koy sol, mais su ma ko solee des fois waxtu julli bu ma fekkee ci école bi dama koy sol, noonu laa koy julliwaale ba xam comme tey jii, comme yére boobu noonu may sol di julli, est-ce que loolu dina baax wala du baax ak turam boobu nekk ci ginnaaw moom moo xaw a lënt sama bopp bi, moom laa bëggoon laajte ba xam.
Turu kan la? Tur bi kan lañ ci bind?
Turu moom turam lañ ci def, turam lañ ci bind, dañoo bind lycée Seydina Limamou Laye, loolu lañ ci bind ba xam comme ba xam blouse boobu nga sol ko tey taxaw jàkkaarloo di julli, ba xam loolu baax na wala baaxul, loolu laay laaj.
Nga simi ko rek moo gën. Nga simi ko.
Waaw, parce que dama siy dute lu bëri, parce que man affaire yi, billaahi, man tarixa boobu noonu, ah, man moom laa gënoon fan sama àdduna, moom laa gënoon bëgg parce que alxuraan. Mais ba ma déggee affaire bii nii, ah, daf ma jëlee kaw, dama ne lii nan naka la mun a nekkee, naka la mun a nekkee, parce que man dama daan gis ay appel mu ñëw bu bëri nit, macha Allah, mu naan ñii ak seen affaire yu weex yi ñuy sol, macha Allah. Mais alhamdulilah, ba ma leen commencé topp laa commencé gis sunna ba lii yëpp génn naa si, macha Allah. Moo tax ma leen di sant bu baax a baax.
Ñàkk argument rek, ñàkk argument, ma ne ko ñàkk argument rek moo tax ñu noppi de.
Yàlla
Du dañoo yaru de, yaruwuñ de, yaruwuñ, dañoo amul argument kese.
Loolu la, yàlla na Yàlla yàlla na Yàlla na Yàlla fay leen rek, loolu rek laa leen ñaan, yàlla na Yàlla fay leen.
Yàlla Yàlla dëgëral la. Barakallah fiik.
Amiin.
Kaddu diine, fayal sa micro s'il te plaît. Kaddu diine.
Salaamaaleykum.
Fatima, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, man dama gis kii bii rek, man a xaaral ma dugg. Gis ngeen wax ci Baay Laay. Léegi man damay laaj ba xam affaire bi ban sens la am. Baay Laay yonent la ak du yonent, amul leneen luñ mënoon a waxtaane du doolu.